Comme jullit iman da koo ñor lool, mu njëkkee ko ñi nga xam ne dañoo gëm dëgg, ñi leen sonal dëgg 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 mooy yéeféer, mu teg seen catégorie. Ñi nga xam ne newuñ fen, bu ñëwee si kii na ko yow la àndal, bu ñëwee si kële na ko yow la àndal, ñëw ci Muhammad na ko yow la àndal, jugee foofu dem ci Abu Jahl na ko yow la àndal. Waaye ñoom kañ nga leen xam te wala yaxurranka man yubdi bashashatahu minhum ladayka fa inna summa fi asr. Loolu la waxal. Aywa, su borom ne inna lazina, naka gaa ñi nga xam ne kafaru wi dinañu, inna lazina, naka gaa ñi nga xam ne kafaru wi dinañu, ñoom sawaa'un wa yemoo nañ alayhim fa seen kaw, anzartuhum ndax xupp nga leen, am lam tunzirhum wala xuppoo leen, hum ñoom ñooñu laa yu'minuun duñu gëm mukk. Mu ne ko lu tax duñu gëm? Yàlla kon daal na xatama kat seen allahu yàlla ala qulubihim ci seen xol ba mënuñoo fas imaanu billahi, wa ala samaihim ak seen dégg ba mënuñoo dégg li nga xam ne mooy dëgg. Buñ déggee kàddu alquran dañ naan in haza illa asaatiirul awwalin, wa ala absaarihim ak seen gis yi xishaawatun muy ak muura. Kon xatama kat seen allahu yàlla ala qulubihim ala samaihim xishaawatun wa ala absaarihim xishaawatun, mu mel ni ab muuraay bu ngeen defal la, wala ay sax la ñeel leen azaabun mbugal moo xam ne asiimun aji màgg. Loola mbugal mu mag la. Kon ñoom yéefir yooya loolu la leen yàlla préparé woo, ndax buñ ne kufru dafa am ñett, dafa am ñeent xeeti kufru. Dafa am lu ñuy tuddee kufrul inkaar, am lu ñuy tuddee kufrul juhud, am lu ñuy tuddee kufrul kaafir, am lu ñuy tuddee kufrul inaad. Kufrul inkaar mooy kéefir koo xam ne borom daa weddi, mooy koo xam ne xam na ci xolam lii dëgg, waaye làmmiñ wi nangu ko tudd, mooy weddi iblis ba laanatullahi alayhi. Iblis foo tax.